Le premier ministre Ousmane Sonko amal na rencontre ak patronat bi, maanaam secteur privé bi. Bonjour, asalaamaaleykum mbokk internet Seneweb TV. Tey ñu leen di indil xibaar yi nga xam ne moom moo gën a fës. Ki nga xam ne moom moo di premier ministre Ousmane Sonko amal na ab rencontre ak syndicat patronat bi, muy secteur privé bi. Ñuy fàttali ne am na 16 organisations, waaye itam une centaine de membres. Premier ministre dafa daal di tàmbalee ci fàttali jéego yi nga xam ne jotoon nañ ko amal fii ci gouvernement bi, muy audit des finances publiques, bokk na tamit itam ci élaboration de la vision Sénégal 2050, bokk na itam ci plan de redressement économique et social bi nga xam ne amal nañ ko ci fan yi ñu weesu. Mbokk yi, ginnaaw loolu, premier ministre daal di ne xam na ne secteur privé bi importance bu mag a mag a mag la am ci économie bu Sénégal, ndax moom mooy créer li nga xam ne moom moo di ay emploi, moo mën a dindi li nga xam ne moom moo di chômage.
Tey ngay gën a comprendre lan moo tax Lat Diop doon rey boppam, di xataraay, di def lu mu mën ak lu mu mënoon ngir Pastef bañ a toog au pouvoir. Mais alhamdulilah, Yàlla def na li gën. Te mbiram dafay mel ne jalu muus, heure booy gën a creuser di gën a gis lu bon. Suñu fàttali ko, Lat Diop, il était directeur de l'ONAS de 2020 à 2023, sekk ak business ak Mohamed Dieng, administrateur de 1xBet. Ñu dem ba 2024, Mohamed Dieng dem porter ko plainte pour extorsion de 8 milliards et menaces. Donc yaa ngi am un Lat Diop qui est responsable d'une entreprise publique sous la tutelle de l'État, nga am une plainte privée. Ñoom ñaar dafay doon ay accusations solides pour que le parquet financier s'autosaisisse. Bi parquet bi autosaisiro, dafa dem demander sa mise en accusation. Si le juge d'instruction bi inculpé ko. Boobu ba léegi nag, ay avocat wama yeeg kulunaay jël nañ dossier bi sax, bëgg koo def un dossier politique. Alhamdulilah, tey ba ñu xëyee, le parquet financier ordonné na arrestation d'autres personnes, à l'exemple de l'ancien directeur de cabinet du ministre des Sports de l'époque. Ñoom dañu ci takk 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 jusqu'à la moelle. Léegi chef d'inculpation Lat Diop bi, dañ cee dolli association de malfaiteurs pare détournement de fonds publics à hauteur de 1,43 milliard de francs CFA. Léegi kooku la ay avocat am ak kulunaa yi di toog naan dafa war a génn, deful dara, amuñu benn.
Jërëjëf, yéen a ko déngandoo. Gàcce nga laama sama waa ji. Gis nga, askan boo leen di jiite te bëgg a dem ak ñoom, da nga leen di wax li mën a am te muy dëgg. Yal na la Yàlla defal jàmm, defal la sutura bu sax. Képp ku yor noppi gër mi te xam liy doxal réew ak liy avanceel aw askan, wax ji nga wax mooy wax ji. Mënoo concevoir ngay sénégalais lam daar yor sa teraanga, soo bëggee fubali dem daggi billet, soo bëggee fecc dem daggi billet, te buñ la woowee ci mbàllum defare hôpital nga banque say loxo. Te moo ne sëriñ bi pour mu defar juma day dajale ay taalibeem teg ne ñëw leen, kenn ku ne teg ñu dajale defar, muy sagu yoon wa. Gis nga réew, kenn ku ci ne dafa am àq bu la ci war. Àq boobu da nga ko war a dox ba mat sëkk. Moo tax gàcce nga lama sama mbokki bawal yi, gàcce nga lama sama mbokki lambaay lambaay yi, parce que man li tax ma ànd ak waa ji bari na lu bari dama koo gis ci yéen. Néewunu hôpital defal nan, état defal nanu dara, waaye bari na lu bari looy gis ci Bawal, citoyen ñoo ko fa def. Te li ko waral mooy xam seen bopp. Gis nga, soo bëggee faju, yow miy feebar yaay njëkk a jiitu ci paj mi. Askanu dajaloo génne seeni dërëm, état ñëw appuyer leen, ànd ak ñoom. Te loolu bu ko sénégalais yépp defee, réussite bi dina jéggi day wax, parce que ñu ngi jël ay millions di ko def ci nawetaan, te nawetaan soppit benn gox, soppit benn doomu aadama. Ñu ngi dajale ay millions di ko jàppalee mbërëm làmb ngir mu dem bëre ji, te mbër ma soppi dara ca gox ba. Te bu nu laajee hôpital pour ñu cotiser, kenn du ñëw. Bu nu laajee pour ñu defar ab école, kenn du joxe. Kon li nga xam ne moom la Seydina Ousmane Sonko wax waa secteur privé bi, loolu mooy dëgg. Don de soi pour la patrie, servir sans se servir. Pour nga xettali sa askan, yow da ngay reyee sa bopp ba pare pour mën a xettali askan bi. Mais bëgg ne da ngay xettali askan bi, bëgg a xettali sa bopp ba pare soog a dem ci askan wi. Njiit dafay mat njiit. Sama waa ji, kenn du yow. Yal na la Yàlla defal jàmm. Man, je suis fier de toi. Waaw, dama la gëm gëm goo xam ne bari wut lu ma koy gëme nit. Te dangaa def ma gis, dangaa bind ma dégg, ma jàng, nga wax ma dégg. Nga dis góor pire, barka maam Cheikh Rafal.
Kenn ku mel ni yow yeewootut ci réew mi Sénégal ci jikko, gisuma ko fi. Tu es le seul, barke Alxuraanu Karim. Waaw, nit lu muy woote da koy nuru. Alal ji nu bàq ci kër yi, kenn ku ne di lambar lambari naa état état, te mënoo ci sab dëkk 10 000 francs pour ñu defar ab hôpital, mënoo ci sab dëkk 2000 pour ñu def taxawal ab école, te kenn ku ci ne yaa ngi déménager ci kër di ko defar ba mu jekk. Nanu fonkuwaat sunu bopp, xam ne am réew ña koy defar mooy ña dëkk ca biir réew ma. Ba tax na jàmbaar ji, yal na la Yàlla guddal saw fan. Gone gu ñàkk jom rek lay bañ, kilifa gu yéene wut ay doomam réussite rek ñoo lay bañ, ndey ju yaakaarut ay doomam rek moo lay bañ. Yaay jàmbaar dëgg, barka maam Cheikh Rafal. Ànd ak yow mooy ànd ak dëgg-dëgg as gor, topp ci sa ginnaaw mooy dëgg-dëgg topp ci ginnaawu gor. Fit, jom, lépp mi ngi teew, barke Alxuraanu Karim. Yal na la Yàlla defal jàmm, defal la sutura bu sax. Man avocat Bawal day damaa fier ci yow, barke Alxuraanu Karim, waaye di fieraat ci sama bopp, di fieraat ci sama mbokki Bawal Bawal yi, parce que gis naa ASC yi nii taxawal ci dëkk bi pour defar ay hôpital, ni ngeen ciy dugale seen loxo. Boo demee ci Bawal, ñu ngi liggéey ay forage ci seen propre xaalis. Boo demee ci Bawal, ñu ngi defar ay poste de santé ci seen propre xaalis. Boo demee ci Bawal, ñu ngi investir ci wàllu mbay ci seen propre xaalis. Kon nag na ñëpp ànd ñu liggéey, na ñëpp ànd ñu taxaw temm defar suñu réew. Looloy dëgg. Jërëjëf, yal neen Yàlla defal jàmm. Avocat Bawal.
Sama gars yi, li ma mel nii bu leen intéressé de, mais déglu leen li ma leen di wax. Très bonne nouvelle: Seydina Ousmane Sonko annoncé na ne à partir de 2026 Sénégal maanaam dootul importer gaz. Ndax dégg ngeen wax ji bu baax? Ousmane Sonko nee na à partir de 2026 Sénégal ci jëm boppam dootul dem jéegaani lii di gaz.
Waaye itam doxal économie réew mi bu baax. Bu ñu noppee ci loolu, dinañ ñëw ci réaction yi nga xam ne secteur privé bi amal nañ ko, ndax déjà dañoo rafetlu teewaay boobu noonu, muy daje bi nga xam ne daje nañ ko, waaye itam di féddali seen kóllëre, waaye itam wax li nga xam ne moom moo di seen jafe-jafe ak li nga xam ne moom la ñu namm état bi taxawoo leen ko fii ci Sénégal ngir ñu gën a mën a doxal. Waaye bu ñu jógee ci loolu itam, dinañ ñëw ci premier ministre, appel à la mobilisation bi nga xam ne def na ko, mu xamal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci secteur privé bi ne dañoo war a am patriotisme, maanaam gën a dugal seen loxo ci mbirum réew mi ndax mën a doxal ba ku nekk mën cee jëriñoo, ndax ci ñoom la ñu mën a jaaree ngir réew mi daal di suqaliku. Jërëjëf.
Suma gars yi, nuyu naa leen. Gars yi, Seydina Ousmane Sonko démb dafa doon daje ak privé bi daal, maanaam ñi yor entreprise privée bi. Seydina Ousmane Sonko wax wax bu am solo, mu ne réew ñi naan réew warta dépendre ci fiscal, affaire yooyu noonu, maanaam réew mu waaw xam ne dafa fees dell ak ay bor, bu dépendre ci fiscal, maanaam lan lay dépendre? Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew de, ñun xam nañ lan mooy wàllum ay fiscal ak ay impôt. Réew yi tubaab yi nan lañ ko fonkee. Ñun ñi nga xam ne ay étranger lañ sax, duñ ñu may dara. Ma nettali leen benn anecdote. Jamono semaine bee weesu nii, dama génnoon guddi ànd ak xale yi, teg leen sama oto bii nii, ñuy génn, soriwut de, may am ku ma doon déposé. Xale yi nekk ci ginnaaw, teguma leen ci banc de sécurité yooyu noonu, parce que xale yi fii bu dee yenn âge da nga leen teg ci banc de sécurité yi. Ñu nekk bitim réew xam nañ loolu noonu, siège sécurité yi. Ma génn sama kër rek, même pas 100 mètres, policiers yi arrêté ma. Ba ma arrêté, nuyu affaire yooyu noonu, jàmm sant ak man, laaj ma sama permis. Ma daal di woon ko sama application, parce que fii nii permis yi da bu la neexee da nga koy kii wàcce sa application, sa portable nga koy utiliser. Ma daal di jox ko, mu jël portable bi, xool, vérifier, mu doon sama oto, affaire yooyu noonu lépp ok. Mu yëndu gis xale yi na ma ne mais xale yi da ngay wut siège. Ma ne ko siège bi dama ko dindi fan yi, affaire yooyu noonu. Mu daal jox ma sama portable, ma dem. Ma toog une semaine, man jàpp naa ne sama soxna sax moo na ma ndax jox la maanaam multu sanction daal. Maa ngi naan ko non, yaakaar naa joxuma ko de, ndax tubaab bi fii nii, policiers yi bu ñu la jàppee ni ñu lay traité, ñoom duñ nekk di coow ak yow naan la ay bu doon Sénégal yow waroo def lii, affaire yooyu noonu. Automatiquement rek Dinañ la wax ne la dama lay multu, mais tubaab bi fii duñ la wax loolu noonu, duñ la sax informé ne la damay multu affaire yooyu. Mu daal jox ma sama permis, ma dem, ma toog une semaine, gis notification, ñu jox ma benn multu, benn sanction boo xam ne presque ay sanction bu seer, parce que fii xale moom duñ ko café. Loolu di leen expliquer rek loolu noonu que ñoom tubaab yi fii nii, wàllu yooyu noonu, ñoom ci la ñuy dund te dañ koo respecté. Yor nañ fii ay place, affaire yooyu noonu, place boog chaque weer da ngay fay maanaam impôt état bi du rëcc, da nga koy fay par la force. Pour expliquer leen rek, Ousmane Sonko loolu mu wax noonu, réew ci lay dépendre pour maanaam dund. Sénégal nag wala Afrique, ñoom loolu lañ fonkut. Li leen di rëcc ci loolu, milliards li leen di rëcc maanaam ci wàllu impôt, ci wàllu yooyu noonu, maanaam chauffeur bi dawal def infraction, nga war koo maanaam sanctionné, mu dem ci keesu état. Comprendre nga li leen di jël rëcc ci ay milliards, kenn xamul nuñ toll. Léegi nag état bi nii Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye, loolu lañ bëgg a récupérer, te loolu mooy yor réew. Moo tax ñiy wax loolu naan nit ñi dañ leen di bëgg a teg l'essentiel, maanaam teg leen lu ñu àttan. Gis nga multu boobu noonu ñu ma jox, dañ maa jox notification, exemple maanaam sanction boobu ñu ma jox noonu ci infraction boobu ma def na ma, boo ko fayee avant date bi, dañ lay defal maanaam réduction, maanaam defal la, maanaam wàññil la ko. Mais bu passé date bi, dañ lay tegal maanaam beneen somme boo xam ne maanaam day ëpp la nga waroon a fay. Exemple, léegi yow yaay choisir. Kenn du nangu sa permis, kenn du la tardeloo, policier bi du la manque de respect, mais dina la dagg loo xam ne sa poche dina dem ci kees ci état bi. Liñ ciy lijjanti ci ay milliards ci réewu tubaab yi, kenn xamul nu mu toll. Ñu nekk bitim réew xam nañ li may wax. Moo tax nag politiciens yi dañoo ñàkk xam-xam rek bu ñuy.
Kon donc nag loolu noonu nouvelle bu neex a neex la, sama gars yi. Ma bëgg nag ngeen partager information bi ba ñëpp jot ko. Barke Alxuraanu Karim, Seydina Ousmane Sonko mu ngi teg maanaam pas yoo xamante ne ñun ñëpp buñ ci jàppee, incha Allahu rabi, Sénégal dina gën a maanaam ñongu quoi. Gars yi, il est temps que maanaam ñun ñëpp ñu booloo def benn say maa ngi ko wuti ndam ni comme ni ñu koy waxee. Yàlla na Sénégal am jàmm, gars yi, barke Alxuraan Karim.
Preuve contre lui. Non, ñi nga xam ne defuñu dara mooy ki nga xam ne dañ ko accusé de viol, pendant des mois mu ngi croupir en prison, waxuñu ci dossier am dara, libéré wuñ ko, defuñu ko dara. Ñi nga xam ne nag dañuy lekk suñu xaalis, porter préjudice à 18 millions de Sénégalais, ñoom la ñuy toog di kaasal naan defuñu dara. Loolu bañ sa réew weesuwul. Ki nga xam ne yow lenn na lekk na te xaalis bi mu waroon lekk waroon na dem ci école yi, waroon na dem ci santé bi, waroon na dem ci route yi, ba pare kooku ngay toog naan yaa ngi koy kaasal pour mu génn. Ñi nga xam ne defuñ, dañoo def lu bon, nañ leen tëj ci kaso bi ba damm caabi ji, waratuñoo circuler, waratuñoo wax. Ba pare nag OFNAC bii ñu bëgg a jël naan dañuy def ay appel à la candidature, bëgg ñoo yemale ci compétence, ngalla bu mu jëm kaw, nañ ñu ci jàppale rek, parce que kulunaay, ils sont compétents de. C'est pas par faute de compétence qu'ils ont fait ce qu'ils ont fait. Non, non, am nañ compétence yi nga xam ne moom moo war pour ñu tenir ay postes, mais dañ cee boole bon, say-say ak mën a sàcc. Léegi nag soo leen jëlee lu mel ne OFNAC di bàyyi kulunaa yi, ñoom ñuy am opportunité naan dañ fay dem di postuler, loolu moom mooy ñun xamatuñu dara ci yéen. Mbir mi jox leen ko ñoo xam ne c'est des responsables patriotes. Patriote, ça veut pas dire que tu appartiens à Pastef, mais ñi nga xam ne ragal nañ Yàlla te soo leen joxee leen dinañ ko def nañ ko war a defee ngir jëmi Rasul la, jàppale leen ci loolu. OFNAC bi, bu leen ñu limiter à des compétences, on n'en a pas besoin. Ñun ñoo nekk au
Ziar sama gaay yi, Sénégal amati na ndam lu rëy a rëy rëy, mooy li ñuy wax buumu jàmm bi dagg na si ñaar ñii la dagg. Te leen rek laa bëgg mooy Sonko mooy Jomaay te Jomaay mooy Sonko. Je vous expliquer. Xam ngeen lan moo xew? Dafa am benn doomu Sénégal boo xam ne day liggéey fële ci CPI. États-Unis ak Israël daal koy sanctionné. Lu tax ñu sanctionné ko? Ndax daa jël ay décisions yoo xam ne arrangé wul États-Unis ak Israël. Gars yi, kooku liggéeyam dong la doon def, nekk benn magistrat boo xam ne au niveau la nekk fële ci CPI, mu tudd Mandiaye Niang. Lu tax ñu sanctionné ko nag? Loolu ça à revoir, muy oo xam ne mooy li ma leen wax, jël na ko ay décisions yi mu jël arrangé wul États-Unis, arrangé wul Israël. Lan la Ousmane Sonko ak Diomaye def? Diomaye dafa génne texte di ko soutenir, Ousmane Sonko daal koy feelu di ko soutenir ba pare remercier président Diomaye. Gars yi, mbuumu jaam gi dagg na, réew mi day wane ne ñun ñoo moom suñu bopp. Kon léegi nag société civile bi nga xam ne ak politiciens yi nga xam ne kii seen doom la, foo leen nekk? Lan moo tax tiwitu leen? Lan moo tax soutenir leen ko? Ndax lan? Ndax ñi leen di jox ngeen di lekk, ngeen di naan, moo tax ñimewu leen a wax.
Ñaar ñii nag, réew mi nañ yaakaar ak askan wi, te ñun ñu ngi seen ginnaaw. Mandiaye nag doomu Sénégal la, te doomu Sénégal fu mu nekk, président Diomaye ak Ousmane Sonko duñ ko fa bàyyi, dañ koy soutenir. Dama bëgg na riir a riir ni Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy Sonko te Ousmane Sonko. Gaay, ñaar ñi dañ leen a war a soutenir ba àdduna yëpp xam ni waa kee di def eBay ñu koy def. Ñaar ñii, Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy Sonko. Ñaar ñu am fit nañu, ñaar ñu am fulla nañu. Sénégal réew mu ndaw nanu, mais réew mu mag nañ si àdduna bépp. Gaay, fulla nag mooy jay Dakar, te Olof Njaay nee na nag waxambaane moom kenn waru koo yab.
Noonu la. Am na wax boo xamante ni bu la ko nit waxee, wax bi diisul. Am na loo xam ne bu la ko nit waxee, wax bi diisul, yow yaa koy consommer ci xel mu sell. Parce que nit bu la nee cagnotte bi ngeen defal Ousmane Sonko, caga ji, góor jigéen yi, lu nekk joxe nañ seen xaalis, mais bul mer, parce que kiy wax ak yow, hôpital bi mu dem ñu génne ko mu wàcc nii ni cëpp, hôpital boobu rek góor jigéen mën na koo wàcce te du xam ni góor jigéen a ko wàcce, ndax góor jigéen jamono ñu ngi ci secteur yëpp. Te bi mu ñëwee fii Sénégal, ñun ku judd xew lañ xam, da ngay dajale ay nit ngoon gi, ku nekkee ñëw sa bisu xew, buñ paree 2000, 1000 francs, alal ju nekk dajaloo. Nga yaakaar ni ndaw ñi ni ñu nekkee nii di saaga nii, di wax wax ju ñaaw, di jàppante, amatuñ mbañ rusukaay. Nga yaakaar lu ko waral? Parce que nàmpal amatul, meewu bëy, meewu xar mi moo jàpp nit ñi, ëlbati seen bopp yi ak alal ju lewul ji nga xamante. Parce que xew maanaam tey ji dafa doon loo xam ni boo ko xësee bay def, waroo xas kenn. Te gis nga fii nañu nëbbalante, ndax li waral nëbbalante mooy sa waay nit da ngay wax ak moom mu la li ba mag mi waxoon rek, booy tee ngaa réglé balaa ma lay fàttali dem mu ne ko waaye wax nañ ma lépp. Fii li fi xam nit ñi xam daa bari de. Tabark Sëriñ Tuubaa Mbàkke, bari na fi ñoo xamante ni jàpp nañu seen papa yi takk nañ ni yor nañ soxna rek ay góor lañ. Góor jigéen day am soxna, góor jigéen day yori doom, du ko tee doon góor jigéen. Nañ respectante, joxante cër, dellu siwaat ci ay valeur ak i mbaax ak yar ak i teggin. Lii nguur la, bu jeexee jeex na. Mais da ngeen a dem ba mujj jëfur. Jamono ji yéen ñiy wax ci Pastef ak Ousmane Sonko, dañ leen di xool mel ni maanaam tey ay nit ñu jëfur teg ab mbir mel ni ñu ko bëgg a coob. Maanaam damay toog ba si yàgg naa ñi baa duñu lekk doomu Xadi Ngom bi. Maanaam da ngeen di dem ba mel ni ñu jëfur, maanaam seen gémmiñ ñi day fuur, seen gémmiñ ñi weng. Man maanaam da ngay gis mag mu ciy wax mel ni ko amee AVC, nga ciy gis ndaw buy wax boo xamante ni tey gémmiñ gi day mel ni rigol di tooy, ana tula àttan xol bi. Nga gis si koo xamante ni day gën di bon, di gën a ñuul, di gën a tilim, yére bu ne forcé na ko ngir sol. Nga gis si ñoo xam ne mënuñoo am bouton poignée, mënuñu koo tëj ndax xol yi dañuy mel ni. Mais waa ji Yàlla da koy yéegal, lu ngeen teg mu lalli ko.